Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Dogalam boobe Sëriñ Baara, koo xam ni kii bu ko neexoon bis bu saa taxawee muram muro yépp far moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii sawaraak tàngoor wu rëy wa mu am bu nee na fay dina fay moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu Musaa war naaru góor di dawal fabru ga denc ci poosam mooy Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa doxloo garab yi bu wér noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa xëy soppi doj yi wurus noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes Toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara.
Mbacke Kadior TV, Mbacke Kadior TV.
Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Yoneen yaa xutbu yaak labdaar ya ak ñi fi woon kenn mësu fee ñëw ba yor mbootum Sëriñ Baara. Ku du rasoolu te doo Cheikh Bamba doo ku mu jur no man ci tollu yoroo ndombay Sëriñ Baara. Xar baaxi Seex Bamba ak mbootam yu rëy yamu xam ak muxjisaatam ya ñooy xeppug Sëriñ Baara. Xar baaxu Seex Bamba ak mbootam yu rëy yamu xam ak muxjisaatam ya ñooy xeppug Sëriñ Baara. Mboolam wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la Seex si seddoo ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Mboolem wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la Seex si seddoo ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Moo doonu Seex Bamba, moo gëm Yàlla xam la ko war te sopp njool Makka moom Sidi Lamin Baara. Moo doonu njàmbaar ga ak fitam wu rëy wa mu yor ku daje ak taalibeem xam kër Sëriñ Baara.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.